Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi, mbokki internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yépp te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. Njëkk loolu, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci li nga xam ne maanaam mooy abonné yi nga xam ne yéen a ngi koy abonné ci suñu chaîne bi ak itam di partager vidéo yi. Ñu ngi ciy sant bu baax, di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, defal ñu tawféex, defal ñu mucc ak muccule, texe ak texeele. Képp koo xam ne xam nañu wala mu dégg ñu rek, yal na Yàlla defal ko jàmm ci barke Alxuraan. Bépp jullit ak foo mënti nekk, yal na Yàlla yewenal sa mbir te jubal la. Ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital, yal na leen Yàlla yëkkati. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla génnee te Yàlla musal leen ba duñ fa demaat. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, maanaam ci ay xat-xat, ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yombal loolu, yombalal la ko ba nga am ko ci ni nga ko bëggee. Képp koo xam ne yor nga bor boo war a fay, wala nga yor koo xam ne dafa feebar tëdd te ay mbiram yépp aju ci yow, yàlla na ko Yàlla saafara, yàlla na Yàlla jox la loo xam ne incha allahu danga ci mën a régler say jafe-jafe yépp. Jamono bëri na tiitaange, bëri na njaaxle, bëri na jàqare, muy lu demee ni feebar bi nga xam ne moo téye àddina bi yépp, muy coronavirus bi. Coronavirus bi indi na bekkoor, indi na itam jaaxle, indi na itam jafe-jafe àddina. Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom bi, mooy borom feebar boobu, mooy borom jaam ñi, mooy suñu borom, ñu ngi koy ñaan yàlla na Yàlla dindil ñu ko ci barki alquraani karim. Képp koo xam ne sa mbir feebar bi jafeel na ko, yàlla na ko Yàlla delloo ca nam meloon ci barki alquran, ci barkeb yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla jubal ñu lépp loo xam ne daal ñi ngi koy def na nekk loo xam ne lu gën la ci ñun, ndaxte léegoo léeg def lu bon njëlbeen bi dana gën ci yow miy def, waaye nag boo defee ba nga xam ne doyal nga rek, da nga gis ne li ngay def baaxut ci yow. Ndaxte lu baax boo koy def, lu baax mooy lan? Mooy loo xam ne boo koy def doo bañ ku la ci fekk, doo bañ ku ko nettali itam, te buñ lay fay doo bëgg mu jeex. Lu bon nag mooy lan? Boo koy def doo bëgg ku la ci fekk, ku la gis doo bëgg mu nettali ko, te buñ la koy fay da ngay yàkkamti sax mu jeex, naan lii kat defuma ko woon, yegg si wu moon fii. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yewenal suñuy mbir yépp te dëppale ñu ak jub, dëppale ñu ak def lu baax, dëppale ñu ak bëggante. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci seen secret bu am solo. Secret bi nga nag zikar la, maanaam wirdo, wirdo boo xam ne incha allahu rabbi yi képp ku ko taqoo Yàlla dana yombal sa mbir yépp, tey may la alal ju bëree bëree bëri, te itam bépp projet boo xam ne dëgmal nga ko Yàlla dana ko sottal incha allahu rabbi yi. Comme ni ñu leen ko waxee nag, secret bi itam pour wàllu succès la, maanaam réussir. Yow mi nga xam ne da ngay def examen, ngay waajal examen wala concours, na nga ko faral di jëfandikoo, di ko wérdal lu bari, incha allahu rabbi yi Yàlla dana la dimbali incha allahu, yombal li nga xam ne moo tax nga jëfandikoo ko. Comme ni ñu leen ko waxee, secret bi nag Yàlla tif la. Yow mi koy jëfandikoo da ngay jëfandikoo ut kurus wala bu ut konteekaay loo xam ne daal doo ci juum. Waxtu lu ko Yàlla mën la waxee nga def lu toll ci 1322 Yàlla tiif, 1322 Yàlla tiif suba gu nekk boo ko mënee. Boo ko mënut na nga fexe di ko def ci semaine bu ne wala weer wu ne wala at mu nekk incha allahu. Ñi ngi leen di wax ne itam yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo secret bi itam, gannaaw njëkk wirdo yi boo ko defee ba noppi dana am loo xam ne moom ngay bind ngir sangoo ko incha allahu. Da ngay ut lu toll ci alam nasara nga bind ko, alam nasara ngay bind, nga bind ko lu toll ci 33 fois incha allahu, nga def ko njaq, maanaam foo mën a sangoo nga faral di ko sangoo lu toll ci 7 fan. Gannaaw loolu boo dëkkee li nga xam ne maanaam moom mooy wirdo bi rek incha allahu, loolu yëpp dana yombal say mbir. Waaye nag Na nga fexe ba am ci cangat bi nga xam ne moom mooy aram nasara boobu nga xam ne incha allahu dana yombal sa mbir yépp. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, di wax na rek képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, bëgg nga ci ay tegtal, mën ngaa jokkoo ak ñun ci +221 77 286 38 79, +221 77 286 38 79. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal ubbeeku, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal wér ak wérle, mucc ak muccule. Yàlla mën na ko, Yàlla mi borom jaam yi moo ñu moom, moo leen moom. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen ko jox te jox ñu ko, ndax Yàlla musal leen terewul mu musal ñu, jox leen wërsëg terewul kenn ñàkk wërsëg, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam yi, moom kàttanam ak am-amam ak mën-mënam, soxlaay jaam ñi tuuti nañ ci yàq loolu. Lim yore bu joxoon jaam ñëpp liñ soxla, terewul lim yore du buusa mètre. Comme que nag loolu mën na ko te ñu ñaan ko ko, mën nañ ñu koo may. Suñ ko ko ñaanut, defuñ lu ñu war, te ñaanal suñu bopp duñu yokku dara ci ñu yem ci kese. Ndax boo nee ci ay boo nee ci bànneex, sa moromi jullit nekk ci jafe-jafe, bu nekkee ne jullit gi mi ngi ci yow, yow tamit ci jafe-jafe nga war a nekk. Comme que nag fu jullit nekk, fu doomu aadama nekk, bu nekkee ci jafe-jafe ñu yëg ko, te coronavirus bi rek day na ci tegtal. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñépp jàmm ci diine boo mënti bokk, ci tariqa boo mënti bokk.